Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, waaye di rafetloo ti ànd ak ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag mbokk yi, ni ñu ko baaxoo di defee fan yi yëpp, di ànd ak yéen ci ay jataay yu am solo, waaye jagleele ko nag bisub Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba gi nga xamante ne bii moom la woote woon ne nañ ko ci santle suñu borom, gannaaw ba mu liggéeyale suñu borom ba mu gërëm ko, defal ko ay tawféex. Waaye lépp nag doore ci bis boobu nga xamante ne bii ci la fi xëye woon ci atum 1895 dem liggéeyali boromam. Ba tax nag saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci ay jataay yu am solo ngir lépp loo xamante ne bii soxal na mbirum sëriñ bi, soxal bis bi, waaye soxal it lépp lu jëm ci wàllu dundalin wi ak cosaan yeeg li aju ci biir. Ci kaw loolu nag tey jii fas nañu yéene ànd ak yéen jataay bu am solo, ndax ku wax Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba wax liggéey bi mu liggéeyal rasulullahi te defal ko suñu borom sallallahu alayhi wa sallam, defal ko suñu borom, waaye xam ngeen ne jaare ko ci yonentam bu tedd boobu nga xamante ne bii moom moo di ngën gi mbindeef. Loolu nag bu ñu ko waxee moo di xasida yi, danañ ci ñëw. Waaye ci kaw loolu nag ñu ànd ak koo xamante ne bii moom la ñu fas yéene dalal tey, waaye bokk nag ci njabootu Serigne Amsatou Diakhaté, ndax bu ñu ko waxee moom ak maamam wala bokk maam la sax ci moom, loolu lépp xëy na danañ ko leeral. Waaye duñ leen wax sax mooy kan, dañ leen di bàyyi mu présenté wu, nuyu mbokk yi nga xamante ne bii ñoom ñooy bàyyi xel jataay bi, ñu soog a dugg ci poñ yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey.
Jërëjëf sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyoo jullit bu gën a matale. Ginnaaw loolu ñuy sant Serigne Touba bu baax a baax. Di sant ci invitation bi. Ndax lenn la ci waar wi ñu liggéey Serigne Touba. Te ab taalibe moom bu ñu ko woowee ci liggéey Serigne Touba, du sant ca Serigne Touba, gërëm ci Serigne Touba moo ko war. Man maa ngi tudd Moustapha Diakhaté.
Sëñ Moustapha.
Dëkk Daaru Salaam. Doomi Serigne Hamdi Diakhaté ak Serigne Omar Diakhaté. Serigne Omar rakk la ci Serigne Amsatou. Ñu amoon naa bàyyi bu ñu gën a xam mu tudd Serigne Allah Diakhaté. Nekkoon loxoon ndajooru Serigne Abdou Lahad. Bokk na ci ñi mujj ci Serigne Abdou Lahad. Loolu ñu wàgg Serigne Abdou Lahad bu ñu déggee danañ ko xam, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo mujj ci Serigne Abdou Lahad ginnaaw bi ko suñu borom woowee.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Ñu lay gërëm bu baax a baax. Niñ ko waxee woon, liñ jubloon rek mooy ñu xam bu baax a baax Mbokk geek yu mel noonu ak itam sababu teewaay bi tey fii.
Waaw.
Ndax sëñ Amsatou rek daanaka doy na sëkk présentation comme niñ ko doon waxee. Kenn ku ne xam ne ñu fàttali ko mbokk yi bàyyi xel. Moom soxna Mariama Jaxate mi nga xamante ne moom meññ Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad, ak soxna Fat Jaxate mi nga xamante ne bii tamit moom meññ Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, ñoo bokk. Kon mu nekkoon koo xam ne tamit ku jege woon Serigne Touba la, ku Serigne Touba am lu mu def ci moom ba daan yëkkati sax ay jëmm ngir loolee mu def ci moom mu defaat ko ci jëmm yooyu. Sëñ Amsatou yaakaar naa li mu liggéey ci yoonu murit buñ ko doon waxtaan xajul ci benn jotaay. Waaye tey niñ ko waxee woon, ku tedd ki dafa liggéey liggéey bu am solo. Nga xam ne sax wax na ne su fekkoon ñi ngi koy giiñ tey kiraama, tey muy lu mu am la, waxin la, mën nañ koo jàppe xasidaam yi nga xamante ni mooy lim bindal boppam, muy mbindum loxoom mi. Daanaka loolu kon lu am solo la. Nga xam ne kon danañ ñëw jël ci ay misaal, waaye laataa ñuy jël benn misaal rek, ñu njëkk a ñëw rek ci li nga xamante ne bi moom moo di njariñul xasida ak liggéey bi ci Serigne Touba liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina suñu borom.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Serigne Touba delloo santati ko, dañuy dëggal baat boobu nga wax muy Serigne Touba nee na karaamaam mooy xaside yi. Loolu lu wér la. Karaamatu xattu yet yi.
Xattu yet yi, waaw.
Kon leneen lu ñu wax rek mën nañ ko tudde karaama, waaye day ndaw ci maqaamam sëñ bi ak dooleem. Waaye xaside yi boo ci duggee rek daal di xam dëgg dëgg dayoo sëñ bi. Kon loolu mën nañ ni moom mooy karaamatul xattu yet yi gi mu doon wax. Man nag ma doolu ci leneen, muy jàngkatu nasaraan yi nga xam ne dem nañ ba amee diplôme, nga xamante ni ay nasaraan lañ, waaye takk seen i ndigg fa seen liggéey Sëñ Tuubaa ci xaside yi. Ñooñu dama leen dawlee ci karaamatul xattu yet yi. Ñi ma ci xam ñu baree bari la.
Man mi xam naa ci ñu
Waaw, boo leen gisee fu nit di àgg ci njàng ci wàllu adduna àgg nañ fa, waaye dañ fa ñukk Topp xasida yi Sëñ Tuubaa yi takk seen digg ba boo leen gisee xam ne yaakaar ne xamuñu wenn araf ci nasaraan. Kon loolee dem man dama koy delloo, man maa ko dugal ci biir karaamatul xattu yeddi.
Ci misaal, gis naa koo xam ne directeur banque la, day yëkkati xasida, ñu koy wax sëñ Mudu Joxaane. Ay ingénieur entrepreneur ñu mel ne sëñ Matar Jenn ak ñoom Mouhamadou Lamine Sey, nga xam ne kenn ku ci ne li nga gëstu ci nasaraan war gëstu nga ko. Waaye tamit koo ci gis bu la waxul ne gëstu na ci nasaraan sax doo ko xam. Nga xam ne lu am solo la mooy firndeel li nga wax rek.
Dëgg la, dëgg la. Xasida nag, li ci Sëñ Tuubaa def kenn mësu ko def. Ba Yàlla sakkee jamono ba ni fi jamono jógee, li Sëñ Tuubaa liggéey kenn mësu koo liggéey. Wax nañ ni ki ëpp li mu taalifoon ci àdduna 13 téere la téere woon la taalifoon. Sama maam ku ñu naan Serigne Bassirou Ndiaye moo ko waxoon te Njaareem. Yàlla daf mu am lu mu doon seet ca kàggoom ya, far kàggoo googu daal ca kaw mu faatu. Waaye li Sëñ Tuubaa liggéey ci li ñu njort 7 tonnes 500 ci li ñu njort rek, li ñu njort. Waaye ñun leer na ñu ëpp na loola. Ndax lu suñ bët tege ak lu suñ bët tegewut ak loo xam ne diggante ak suñu borom la, doomu aadama du ca bëtam du ca tege. Kon xaside yi daal, li Sëñ Tuubaa def rëy na rëy goo xamante ni xanaa dañ lay bànn nga
Tey loolu li koy firndeel ci wàllu bari gu mu bari rek mooy bés bu Yàlla sàkk da nga gis xasida goo xam ne ay gët mosu cee tege.
Ok.
Daanaka tey boo demoon daaray kaamil wala ñi nga xam ne ñooy wecc ko ay téere, da nga gis koo xam ne barab bi mu yor dana ko sëf ay téere ba macha Allah. Waaye xasida gu nekk bokkut ak sa morom, te saa su ne nga gis gu yees, nga xam ne kon loolu day feeñ rek ci kiraama yi ñu doon wax léegi. Bind lu toll noonu, te boo xoolee ak dundam ci zaahir sax da lay xaw a gën a yéem.
Waaw.
Ndax itam am na yeneen yoo xam ne daana ko def ci wàllu jaamu Yàlla. Kon ak yeneen ak yeneen. Waaye boo gisee li mu bind rek, loolu bu fekkoon nit ki dafa dund ay junni at, nitu kese.
Waaw.
Ñu tegal ko kayit yu doy, xalima yu doy, daanaka tuuti rek ca loola mënu koo bind.
Waaw, dëgg dëgg dëgg.
Waaw, nga xam ne kon loolu rek day feeñ ci may Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw.
Waaye mu mel na xasida dafa nekk loo xamante ni luy defar la.
Waaw.
Waaw, ndax Serigne Touba sax day faral di wax ne borom njariñ laa lu àndut ak lor.
Waaw.
Waaw.
Loolu lu wér la. Xasida yëpp. Waaye tey daa mel ni dama su ma soñoon dañuy tànn genn ñu waxtaan ci.
Waaw, dañ ciy ñëw, dañ ciy ñëw.
Waaw. Waaye loolu mu wax ni xasida yi dafa sëñ bi dafa toog ci njaareem. Daal di wax ne yonente bi sallallahu taala wa sallam moo fi jógee léegi, wala boog moo fi ñëw léegi. Loolu mosuñu ko dégg ci kenn ku du Sëriñ Tuubaa. Yonente bi nee na nangam wala Jibril nee na nangam. Ni ma Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nee na def ak dindi nekkatu say loxo, ba ko ak xasida yi te ñëw ñu deeyaale. Kon Yàlla mi sàkkoon def ak dindi ca du lenn ci moom, ndax am ko ak ñàkk ko ñoo yem ci moom dong. Rëyut ci moom. Ci doomu aadama lay rëy. Mu jël lépp teg ko ci loxo rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rasulullahi jëlaat Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko mu gërëm ko, mu jël def ak dindi ak la am njëriñ njëriñ yëpp teg ci loxol Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yor def ak dindi, di def ak di dindi. Loolee la ko suñu borom ne ko bàyyee ko xasida yi te ñu ñëw ñu deeyaale.
Loolu day firndeel li Serigne Touba bind sax di wax kitaabati faaxat suyooxa tarbiya.
Alhamdulilah.
Wa kulla xayrin wa suyooxa tasbiya.
Gis nga.
Nga xamante ne bi wax na ne te ñooñu buñ ne bu nee seexu tarbiya wala yu mel noonu, mën naa am dañ lay digal ngay def, di la liggéeyloo, di la kii. Waaye xasida yi moom mën nañu wax ne nit ki koy jàng, la muy sol ci moom moo koy sol, la muy génne itam moo koy génne. Loolu mooy firndeel defar gi nga xamante ne bii Wax nga ko léegi.
wér na. Waaw.
Nga xam ne boo xoolee sax ndaw ñi léegi, ñi ëpp ci ndaw ñi, ku ci nekk ñi ngi yëngatu xasida, ñi ngi yëngatu ci xasida yi. Te loolu lépp day feeñal liggéey bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba liggéey. Nga xam ne tey jii bu ñu doon jël misaal ni nga ko doon waxee léegi, kuréeli Jaalibatu Maraaxib yi bëri nañu lool ci àdduna bi, rawatina réewum Sénégal, di ci liggéey liggéey bu am solo. Nga xam ne tey Jaalibatu googu bu ñu ci sukkandiku woon, yaakaar naa lu bëri sax mën nañ koo leeral tey ci biir jotaay bi, sëñ Moustapha.
Waaw, daa mel nag maa xam. Dama naan laal nga ma, laal nga ma. Ndax xasida Jaalibatul Maraaxib day xasida goo xamante ni Sëriñ Tuubaa ci la waatoon ci liggéeyam. Loolu rek doy na ak màggaayam. Buñ ci yemoon dong mu dee sëkk. Ci la waatoon di xool ndax ab liggéeyam nangu na wala nanguwut ci xasida Maraaxib. Ginnaaw bi xasida gi diilsee ci moom mel na meloon, xam na ne ab liggéeyam nangu na. Loolu ak mbaaxam la rek, waaye moom lu mu liggéey suñu borom nangu ko. Jëmmi xasida yi nag ci jamono ji ñu toll, boo xoolee ndaw ñëpp moom lan daw wuti. Jëmmi Jaalibatu Maraaxib nag, li tax ndaw ñu daw jub si ko, dañoo xam njariñ la ci nekk. Ndax mooy seen kuy tërbiyee ci kaw suuf jamono ji ñu nekk nii. Ndax wa bi kitaabati rabbi rabbi kullu mutaalihin li wax ci rabbi. Képp kuy jàng xasida gi, suñu borom subhaanahu wa taala moo lay tërbiyaal boppam. Sëñ Tuubaa waxoon na sëñ mujj lim ne ko ci kanam tuuti danañ ko tuumaal. Tuuma joojee agsi na. Ndax bari na Ñuy wax ci jëmmi maraaxib, ku koy jàng da ngay dof, ku koy jàng da ngay ñàkk, ku koy jàng da ngay nangam, da ngay nangam, da ngay nangam. Ñooñi amuñu lay. Li tax amuñu law aw lay bilaa asan wala dewoon wala xarar wala xidan wala waral wala darar. Kon foofee loraange ji amu ca, te Sëñ Tuubaa ko wax. Jëmmi ñàkk gi dañoo juum. Ndax sëñ bi ne wahab liman yaqruhu maa yuxbitu bihi siwaahu yaa jam li yéen surtout. Yow Yàlla suñu subhaanahu wa taala, na nga def kiy jàng maraaxib, keneen ki ko dul jàng na ko ñee, te lañ cay ñee na ci dëgg bëtam. Na ci dëgg bëtam. Li mu defar, man dama naan su ma demee ba yu bari ñimetuma ko jëmmi maraaxib ba. Ndax ñu ma xamoon bu yàgg xam nañ ni la ma nekkoon gënutoon ci man, gënutoon kenn. Waaye su ma demee ba tegu ci yoon yi nga xam ne jàpp naa ni mooy wi gën, jëmmi xasida te maraaxib ba te moo ma ci génne. Ndax lu nekk ñeme woon naa ko te léegi ñemeetuma lenn. Kon jëmmi xasida.
Nga xam loolu mooy firnde li ñu doon wax ci xasida yi, defar gi muy defar.
Waaw. Waaw. Garaati Yàlla yi, li ci gën a kay mooy Abdullahi. Sëñ Tuubaa ñëw ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xaddi man sumaatuhu Muhammadu. Te it nee na xasida gi wan fax biha kulla man ahabbaha wa kulla man itana biha aw ahana ala tahsiliha. Yow Yàlla da nga jariñ kiy jàng maraaxib ak ki bëgg maraaxib ak ki fexe bañ bëgg maraaxib. Kon foofee nu fa lor mën a amee? Kon ñi koy tuumaal naan day lore, day dofe, déedéet. Loo yor te sellaloo ko mën na laa lor. Te it mooy xasida goo xamante ni li ci Sëriñ Tuubaa de ñaanal na ca kay jàng ñeenti biir yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa mi ngi ci ñaanal kiy jàng maraaxib. Wa alihi wa sahbihi waxfir li man yaqra'u zan nizama fi kulli zaman. Fi kulli zaman googee noo ko déggee? Mooy noyyi goo noyyi. Noyyi gooy noyyi rek, loo ci def suñu borom jéggal la ko. Mooy jamono fi kulli zaman Sëriñ Tuubaa, jamono Sëriñ Tuubaa mooy noyyi goo noyyi. Bokkut suñu jamono yi ñu jàpp ay minute ki waxtoo ki nangam. Mooy noyyi goo noyyi rek suñu borom jéggal la ko. Wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu li daki innakal muxtaaru. Yow loo tànn, waaye suñu borom sax moo lay tànn la gën ci yow mu def ko. Wa hab li man yaqru aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu. Ki ko jàng wala bind ko, ñu defal ko ngën ji xewal, yow mi nga xam yaa ma jox téere yi. Kon Sëñ Tuubaa moom la ma waxoon ni malakanil qur'aana tamlikan ya doom bi am ni xilin nuhibbu xadim, loolu day daal dellusi fi. Suñ borom a ko wan, moo ko sa téere yi. Bu ñuy alxuraan du alxuraan kese, téere yëpp ko suñ borom sax. Moo tax mu ne yaa ma atat ni kutubu. Wahab li man hafisoo aw hazala bi ay wàcce bi ne bi amala. Gan xasida nga gis Sëñ Tuubaa forcé la ngir nga am ko? Xamaguma ko. Waaye maraaxib da laa wax ne noo ko mën a amee na nga amee, waaye nag aminu dagan. Donte da nga koy yalwaan, wala da nga koy leb, wala da nga koy toogaanu bañ may la ko, fexeel ba am ko. Wahab li man hafizo aw hazala bi ay wàcce bi ne bi amala. Loolu ci maraaxib laa gis, gisaguma ko ci gëneen xasida. Bari na nag nit ñu mu defar ci jamono ji, waaye kenn mënu koo tudd te sant woo ko Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Sohaybu. Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko, ndax liggéey na ci liggéey boo xamante ne man mii su ma jotee ginnaaw Yàlla moo ma ko jox. Ndigal la ma ci am di ko jàngit moo ma ko jox. Dem naa it ba jëmmi maraaxib moo tax ma sos daaray alxuraan di jàngale, taxalaatuma ko woon.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diakhaté, ñu koy gërëm bu baax a baax ci leeral yi nga xamante ne bii leeral na ko léegi. Ni leen ko waxee woon rek, ñu nekk ci weeru safar, waaye di waajal bis bi nga xamante ne moo di bisu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye tamit nag tey ji jataay bi ñu jagleel la ko lépp lu jëm ci xasida yi ak màggal gi, waaye liggéeyal Serigne Touba sax la ñu koy wax, ndax liggéey bi mu liggéey tey jii moo waral màggal gi nga xamante ne bi moom la ñuy waajal dëkkmal ko tam ne liggéey la boo xam ne daf ko defal suñu borom mu nangul ko, waaye mu jaare ko nag ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne bi moo di ngën gi mbindeef, waaye tamit yonent bu sell bi nga xamante ne bi lislaam ji nga xam ne tey mooy dëgg, mooy li wér, moom moo ko andi. Waaye Serigne Moustapha, gannaaw bu ñu leeralee leeral yooyu ba pare, mu mel ne kon niñ ko doon waxee léegi, xasida kenn mënut a wax màggal te waxu ko, waaye rawatina nag Jaalibatu Maraaxib bi nga xamante ne bi moom lañ doon tànn tey di ko waxtaane. Li nga xamante ne bii sëriñ bi def na ko ci rek, kon lu ñu war a fonk la. Donte mbindum sëriñ bi moom lépp la ñu war a fonk, ndax niñ ko waxee amul benn bu ci am lor, ndax boo dee xool sax ci ay bayitam yu bëree bëree bëri, am na fu muy wax ilaa tawaali fi yaqudullahu asrara laa ilaha illallah, nga xam ne mbootum laa ilaha illallah nee na def na ko ci xasida yi.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam bu ñu ko doon lim tey, yaakaar naa du xaj ci jataay bi.
Waaw.
Nga xam ne kon loolu lu am solo la.
Waaw, fonk gi ñu war a fonk xasida yi, rawatina Jaalibatu Maraaxib, dafa am lu Sëriñ Tuubaa wax. Dañuy jaalibatu bu nekkee ci néeg, ay nit di robi nit ku faatu, kenn ca ñooy robi néew ba seen pujub néeg ba jaalibatu nekk, ñu jéggal ko, jéggal ñoom àndal.
Kon loolee yaakaar naa ne njariñam bari na. Kon loolee amu ca. Kon ñu naan day gaañ ak day lore, dañoo xamul li ñuy wax, amuñu lay. Te it buñ koy jàng, jëmmi maraaxib buñ koy jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga xale boo ko cuqtaan noonu muy ree, bu ñuy jàng maraaxib noonu lay def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxtax ruba zanizaama samada bu saaratan xasimatan li ahmada. Liñ tudde bonus ca kër yi, téléphone yi ne fii di ko def 100%, 2%, ñoom xamuñu liy bonus. Sëñ Tuubaa moo xam liy bonus. Saxaaba yi lépp lu ñu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala am nañ ca yool, ndax ñoo taxawal lislaam. Seen xare yooyu ñu xare woon Badar ak Uhud ak yeneen ak Yamaama, acte ba moom weesu na, maam jëf ja, waaye yool ba mën naa am ba léegi. Yaa ngi koy mën a amee ci jàng boo jàngee Jaalibatul Maraaxib. Du man nizaama ilaa seen saxaabi xaddan wala tudnahu yaa ma saba xale sa jëf ja li ñu dëppale ak jëfi saxaaba ya. Kon Jaalibatu Maraaxib ñi koy tuumaal dañoo xamut njariñ la ca nekk. Ndax boo taqoog moom xëcc téere bi dañ ko def, sëñ Mourou Seck Maraaxib moo ko def, tuddee ko dindi tuumay maraaxib. Ndax tuuma yi daa bari. Mun la Bambaa ko def muy tërbiyaa di daara. Waaju ci sax faaw nga roñ nañ daara, nga raw ñoñ daara. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kullu mutaalihin li wacci rabbi. Waaju ci sax toqoog moom di jàng, lu muy yàgg yàgg dootoo jeng. Ndax day defar jikkoom ya, aar cëram ya, setal xolom ba muy daw moy ya. Te lii lépp ay njariñ la.
Day selluloo ki nga xamante ne bi moo koy jàng.
Boo koy jàng dootoo ñemee def lu naqari Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Bul baax a baax a baax a baax am maqaama ba ne doo jàng maraaxib. Wa bil kalaami bil isaari ihdi muridin yatlubu di inaara. Koo xamante ni Sëñ Tuubaa dégg nañ ko ñee, ki koy jàng yow Yàlla na nga ko defal luñ koy ñee. Li ci nekk mooy da lay gën a bëgg Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Da ngay ne ba sa cër yi day rusa def lu bon. Day rusa def lu bon. Tey jii rek am na ko ma gën a si naan wax nañ ni maraaxib ku ci jàng ab lim nangam ak nangam. Ma ne ko man lim bi ci gën a néew bu may def juróom-ñaar la. Te yaakaar naa dofuma. Wutiwu ma lenn yet. Sama kër laa toog di jàngale alxuraan. Te lu ma soxla Sëñ Tuubaa defal ko. Defal ma ko. Sama waa kër may dégg xam nañ li ma wax. Lu ma soxla Sëñ Tuubaa defal ma ko. Li gën a gaaw ci maraaxib mooy soxlaal mbir. Mu fajaloo ko léegi.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Xam naa li ñu def ci waxtu sax bëriwul lool. Waaye danañ ñëwaat ci njeexital gi ci njariñ yi nga xamante ne bi yaa ngi ko doon wax léegi. Waaye ñu yoon mën nañoo wax ne sax mayul kenn fi mu ni ñuy wax te waxuñ ci bis bi nga xamante ne bi moo di bis bi ñuy fàttaliku 1895 yi sëriñ bi liggéeyoon.
Waaw.
Liggéeyub sëriñ bi nga mosal ñu ci.
Waaw, moom day safar moo ñu tee dem sawara. Safar moo ñu tee dem safara. Bu Sëñ Tuubaa demutoon fu ñu jëm. Te lenn nag loo xamante ni moom si jëmmam ji lu mu doon wutee ngir jëmmam amutoon. Dimbal ñu rek taxoon mu wuti ko. Ndax moom itam fépp fu doomu aadama yi àgg ci subhaanahu wa taala àgg na fa. Man sax du ma ko tuddee doomu aadama, ndax danaa leen nettali benn xisa. Dafa am kenn ci mag ñi, xam naa turam. Sëñ Basiiru radiyallahu taala anhu da ko doon liggéeyloo, di ko wutloo ay bante njalabaan. Mu wut ko booba njalabaan ci la ñuy defaree ay néeg ak yu mel noonu, xeet yooyu noonu. Bi mu ko wutee ba ñëw, daan ni ko jaayuma la ko. Kii mayuma la ko, joxuma la ko addiya, saraxuma la ko, dama la koy jaay. Te njëg gi nag du aljana. Ndax Sëñ Tuubaa wan na ma ko ba ma gis ko. Du gudd fan ndax am naa 70 at. Du barke ndax sama kër bi sa ñu rey fam xar. Te yor naa lu ma téeméeri ndongo yu topp sama ginnaaw, lu may sax ñu def ko. Njëg gi mooy ngox ma kan mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiru dëll bi ak mun ko ah du Yàlla de, ndax bu doon Yàlla du ñu mel nii ñu mel, waaye ca mbaaxoo Yàlla ga la Yàlla sàkk andi ko muy moom. Kon Sëñ Tuubaa mbaaxu suñu Borom subhaanahu wa taala lañ ko jàppe. Kenn xamul lu mu doon. Doon Yàlla la, doon yonent bi la, waaye mënoo xam lu mu doon. Kon mbaaxu Yàlla ga sëñ Basiru wax mooy moom mbaaxam googee li tax ma indi loolu, mbaaxam googee moo waral bisam bii. Ci mbaaxam googee la tënku ba bëgg ñëw dimbali, moo tax mu dem, waaye lenn li jëmam taxutoon. Kon mbaax ga li ñu wax ci ni baaxu ge suñu Borom subhaanahu wa taala ga, loolu lay dëggal. Ñu ngi fi gis ñëpp ñuy màggal bis bi ñu amee bànneex la ñuy màggal. Ñu bari liñ gën a foog mooy anniversaire. Wala bis bi ñu amee mbégte. Ba ci saxaaba yi bis bi leen Yàlla tegee mbugal ba teggi leen ko. Ci la ñuy màggal. Ñu bare bare bari. Moom mu jël bisub nattoom ba di ko màggal. Bisub nattoom ba di ci sant suñu borom, ndax natt yi ko suñu borom sant, yi ko suñu borom teg, te mu xam natt yooyee muy jur njariñ ëllëg, te la sant suñu borom subhaanahu wa taala. Da ngay xool sëñ bi bàyyi njaboot ñu toll ci war a jàng alxuraan ak war a xam, nga wan leen ginnaaw. Bi ngay dem am ko gënee àdduna ci bis bi ngay dem ban la yóbboo Ndar.
Sëñ Basiru.
Sëñ Basiru Nga ñëwaat war a toogaat sa njaboot, war a xam ci lu nekk, ñu jëlaat di yóbbuwaat la. Amuñu kenn koo xamante ni li njaboot, maanaam liñ ñaan ñun bànneexu waajur, amul benn doomam bu ko xam ci Sëriñ Tuubaa. Waxin la rek, waaye ñoom weesu nañ foofu. Waxin la ndax ay saxaaba la yu ñëw di ànd Sëriñ Tuubaa du ko liggéey. Bisam bii nag mu wax ni lépp lu ko suñ borom subhaanahu wa taala mayoon, bu ko mayoon benn, saa bu 18 safar accès du ko ca may benn, da ko ca may 100. Bu déwénee bisub safar ñëwee du ko ca mayaat 100, da ko ca may 1000. Noonee la ay may Sëriñ Tuubaa di sotti koo ci bisub safar ba keroog yowmal xiyaam. Wax na ni aljanna amul bis, waaye saa bu bisu 18 safar ñëwee ñu xam ne tey jii am na ku Yàlla gërëm ku muy taral, muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Kon ñun lañ ca war mooy jàngal Alxuraan, jàng ci, defal ko ko addiya, ber na ci, sol ci lu rafet, di ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Loolee mooy li nga xamante ni moom moo ñu war ci bisub safar. Man nag am naa loo xam ne danaa la ko wax. Mooy benn fanu safar bii nii. Weer yëpp la ñu war a màggal. Sëñ Saliou loolu moo ñu ko jàngal. Weer yëpp la daan màggal. Ñun def nañ benn fanu safar ren. Ci déwén insha allahu rabbi dañ ko fas yéene defaat. Di ko lancé, di ko commencé doxub am mars. Fa Sëriñ Tuubaa gënee àdduna lañ koy commencé jëm ci dëkkam bi muy dëkk sanc, muy Daaru Salaam. Déwén loolee la ñu commencé. Ngir ñun jàpp nañu lu ñu defal Sëriñ Tuubaa rek doyut. Ndax ay jaamam lañ, lépp lu defal Sëriñ Tuubaa rek doyut.
Ah, jërëjëf sëñ Moustapha, agsi nañ daanaka fi ñu war a tëjee jotaay bi. Xam naa lu tolloog 3 simili moom moo ñu dese. Kon bi mooy poñ bu mujj bi. Ñu bàyyi la rek tey boo doon tëj jotaay bi, lan ngay tëjee, muy loo xamante ne bi jàngat bu mujj lay doon ci waxtaan yi nga xamante ne waxtaan nañ ko fi tey.
Ci ay njariñam, xawuma ko, waaye la ma ca xama ko su néew, ndax Sëriñ Tuubaa mu njariñam moom kenn xamu ko. Waaye bépp feebar boo gis ci àdduna, Maraaxib da koy faj. Gone sax su baree jooy, nga jàng ñaari bii ji mucc Maraaxib, boo ko teflee ci gémmiñam mu def noot. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama yi, dafa wax ne wala xad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Lu mu bind rek doomu aadama ko ci gënal. Te Yàlla teral doomu aadama ko gënal lépp. Ndax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag dafa waxanteeg Sëriñ Tuubaa. Loolu du lu ñu gis ci téere.
Waaw.
Xamal ko ne ko jaami jullit ñi nañu agsi. Nañ jël si ñu teral leen. Teral gi nag yaa ko yor. Da ngay dem jamono nga delloo si leen. Waxoon na sëriñ bi, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Modou Rakhib, sëñ Massamba, di leen xasida yi laa leen bëgg a xamal ak fi ngi di mujj ak moom. Bis bu ngeen deexee ba dugg ci bàmmeel ñoo leen nangu. Naka yéen ci bàmmeel mel ñu bokk ak yéen ndeye baay ba ëllëg bis penc ngeen dem ba fakk leen bindoon ngeen def mu ñu tàbbal leen aljana. Loolee nag kenn jiitu Jalibatu Maraaxib sama sang bi. Maa ngi tub baax a baax ci wax ji.
Jërëjëf Serigne Moustapha Diakhaté, ñu koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Serigne Thierno Faye ci liggéey bu am solo bi. Temps yi nag gis naa ne ay plan yu bees tàq la yor, moom lay génne. Ñu koy gërëm bu baax, muy suñu caméraman bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla li muy def rafet na lool. Soxna Awa Ndiaye moom xam naa bëgg na ko boole ci ngërëm li, waaye jàmbaar la, waaye nag sëñ Thierno mooy jërinam. Ñuy gërëm nag Serigne Soy bu Maar, Serigne Lamine Touré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi. Kon sëñ Moustapha, ñu bàyyi la nga tàggu mbokk yi lay bàyyi xel, ñu delloo sëñ Thierno.
Waaw, moom de li ñuy tàggoo daal mooy comme que Sëriñ Tuubaa nee na wahab li man abiso aw hasala bi ay wàcce bi ne bi amala. Nekk ñëpp wuti. Sëñ bee ñu ko sant. Farata la ci murit, ñàkk ko am nag bàkkaar la ci murit. Xasida gu ne mën nga koo ñàkk moom des Maraaxib. Sëñ Tuubaa mooy na ko ñëpp am. Waxuma ko, wahab li man abiso aw hasala bi ay wàcci la wax. Bi ne bi amala ak noo ko mën a amee. Kon ku bëgg a jariñu àdduna, jariñu àllaxira, taqool ak Maraaxib te wuti ko, fekk mu am sa kër, ndax kër gum ne ku faatu ñu jéggal la. Tolloo rek doy na. Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan yokkute bu baax a baax nga jëmi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Kon mbokk ñu leen di dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.